Jaajëfal si teewlu bi seen émission Public Confession. Am mbégte dellusiwaat nag ak gan bu mag. Tey nag ñu am mbégte dalal koo xam ne yéen ñëpp xam ngeen ko. Ki ñu dalal tey mooy Cheikh Thiam, l'ambassadeur.
Bassirou Diakhar Diomaye Faye, fépp fu mu dem ci àdduna, ci ñi war a mën a jàppale Sénégal, dañ naan ko mën nañ ko def, mais tout sauf Sonko.
Ah waaw, loolu dëgg. Kon Sonko mooy problème bi.
Sonko mooy problème bi.
Ok.
Dafa am ay mbir yoo xam ne ils sont conçus naturellement pour détruire. Yàlla moo bindee noonu. Bu tubaab bi dee créer li mu créer, am na ci yoo xam ni machine bulldozer yi, mooy pelleteuse yi, am na ci yoo xam ni yàq rek la ñuy def ci machine yi. Pourtant ay milliards yu bari, ay millions yu bari lay jar. Mais yàq rek lay def. Am na machine yoo xam ni jaxase ciment ak ndox ak béton la man.
Waaw, defar.
Day defar. Am machine yoo xam ni day defar brique.
Dëgg la.
C'est la même chose ci mala yi. Am na mala yoo xam ni dañuy dem naaw for ñaar yu donc ginaar, ñëw defar am tàgg, nen tojtal ci biir tàgg gi pour seen njaboot mën ci nekk, ñu mën leen a couvrir. Gaynde moo ëpp doole ci àll bi, mais yàq rek lay def. Gaynde pour mu lekk sax day yàq.
Dëgg la.
Buy daw du contrôler fi muy jaar. Bu la jàppee du xool fan la la war a commencer rendi, da lay fees, day jàpp rek di yàq. Bu guddee, bu jant bi wàccee, moom ak ay doom, day xool dem ba xool espace, benn espace rek mu ni fa groupe sukk. Il est incapable de defar kër gu mu dëkk moom ak njabootam.